Jërëjëf mbokk Infos Rewmi, ñoo ngi toog ak Cheikh Moustapha Badiane. Cheikh Moustapha, maa ngi lay ziar bu
Maa ngi delloo ziar. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Yaa himata cheikh xuduri lana bi hadha al mahdar wal taatufi bi nazratin taati lana bi zabar. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ñuy seetaan yëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp, di la nuyu Cheikh Ndiaga.
Cheikh Moustapha, lan mooy asraar?
Waaw, asraar de mooy mbóot. Asraar nag, mbóot nag bëri na façon. Am na mbóotu yoo xam ne Yàlla daf ko xamal ñu amul leer, moom la ñuy tuddee zulmaaniya. Am na mbóot ñoo xam ne ku amul leer doo ko am, ndax Yàlla wax na ci alquran ne wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin, waaye nag wala yazidu zalimuna illa xasaaran. Yàlla nee na wàcce neen ci alquran loo xam ne yërmande la, dégg nga, wala yazidu zalimuna illa xasaaran, waaye nag ñu perte ñi ak ñi nga xam ne tooñkat yi ñoom du leen jëriñ lu mooy perte rek. Mooy am na yenn xam-xam yoo xamante ni booy tooñ wala nga nekk mooy kotu Yàlla wala nga nekk koo xam ne juboo wala amoo leer, xam-xam yooyu du ñëw. Mais suñu waxee lasraar xaqiqatan mooy lu jugee ci Yàlla, moo xam ne leer la, lu sell la, lu baax la, mu jugee ci Yàlla. Loolu mooy lasraar xaqiqatan, waaye tënkuwul rek ne loolu rek la, parce que lu saay-saay bi di jëfandikoo wala xërëmkat yi def sax, loolu lasraar la, parce que mooy lu nëbbu, xamoon nuñ koy defee. Comme xamoon nuñ koy defee, lasraar la, te dañ ciy def liñ ci bëgg a def lu bon. Mais lasraar bi tax ñi naan lasraar nag xaqiqatan moom dafa sell, dafa baax, ëpp leen doole.
Mooy lan?
Mooy ñaan ci leer, mooy fexe di jub, di jaamu Yàlla ci ay turam ba Yàlla may la mbóot boo xam ne wa ida arada an yaqulu lahu kun fa yakun.
Li nga xam ne ci leer lay leer lay.
Yàlla nee na su ma bëggee nekkal dara, dama koy bëgg rek, du ma ne nekkal rek loolu nekk.
Lan mooy zulmaaniya?
Zulmaaniya mooy di jëfandikoo yoo xam ne tey dafa xaram. Masalan ñu ne la balaa ngay fal nangam foo nga rey sa doom, wala foo nga rey sa sët, dégg nga, wala foo nga rey sa yaay, dégg nga, wala balaa ngay jëfandikoo lii foo nga naan sàngara si, wala lii sàngara nga koy booleeg yu tilim yoo xamante ni, wala balaa ngay def lii foo nga toog ci kaamil bi, foo nga saw ci kaamil bi, nangam nangam.
Mais nee nañu xam-xam boobu nag moo gën a gaaw.
Noo gënta gaaw, noo gënta gaaw.
Jooni jooni.
Ñoom loolu leen xam rek. Xam-xam boobu buñ ne moo gën a bon, voilà, waaye gën a gaaw moom kan, parce que lu baax nag dafa jafe, yombul. Parce que xam-xam bi ngay def pour nekk ci leer, parce que bu fekkoon loolu lu bon la rek, bu fekkoon lu bon loolu rek moo gën a baax te moo gën a gaaw. Ñi fi nekkoon ci leer mooy mag ñi fi xam ne dañoo nekkoon ci leer, seen mbir ba léegi mu ngi dem. Ñi nga xamante ni ci lu bon leen nekk, déggatoo leen, amul kenn koo ciy dégg, amul kenn kuy sax ci lu bon di ko def, dégg nga, nga dee lu yàgg ñi lay dégg, kanaa di la dégg ci lu bon rek, waaye say mbir lépp loo doon def Yàlla daf koy dagg.
Waaw, asraar googu ngeen ngay wax, dañuy gis ni bëri na ñoo xam ni buñ dee jóg fii ci réew mi moom la ñuy mbubboo. Ku ñëw ñu la dañ lay ñaan asraar aqiqa lañ lay ñaanalee, dañ lay ñaan, mais dañ fi ngeen mujjee rek moom mooy dañuy mujjee rek daal di doon ay commerçant produit.
Waaw, parce que jamono dafa yàqu, jamono dafa yàqu comme ni nga ko waxee. Sénégal itam dafa bëri sëriñ, te dëgg la, bëriwut sëriñ, dafa bëri ay ñi nga xam ne dañuy sëriñ sëriñ lu te duñ sëriñ. Ni làmb ji bëree ay mbër, bëri ñoo xam ne dañoo nekk ci arène bi te duñ mbër.
Amuñu licence.
Amul ñu licence, wala man neen am neen cadre mbër waaye doo mbër. Man nga solu comme sëriñ, sal sa xëyka xotti jasneer kenn moomu ko, te demee ci marché bi xotti ko, kaala yi ñuy sol kenn moomu ko, dégg nga. Boo ko solee nag habillé wu comme sëriñ, ñu ne la sëriñ nga. Léegi nag comme jamono bi dafa yàqu te nit ñi loolu leen gëm, moo tax nit ñi di leen dóor ci loolu, dégg nga, nit ñi di leen dóor ci loolu. Jamono bu ne na nit ñi mel rek, day Yàlla day envoyé nit ñi mel noonu ñuy jaar seen kaw. Su nit ñi jubee rek Yàlla indi leen kilifa yu jub, su nit ñi dëngee Yàlla indi la kilifa gu dëng. Affaire bi noonu rek la.
Tey jii nii pour nga ñaan yor maanaam werd tur Yàlla boo xam ni da nga koy yor comme bokkul ak zulmaaniya, da nga koy werd muy mu di la mu la dikkal, am ñàng la wala lu la Yàlla di feeñu la wala nan la lu mu lay dikkalee?
Waaw, am na si loo xam ne jagle Yàlla la, waaye ñi si bëri ñi toog naan waaw man lii Yàllaa ma ko dikkee, loolu amul. Yàlla da ngay sabablu Yàlla defal la. Waaw, da ngay sabablu Yàlla defal la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp jagle, moo ëpp service camarade ci lu ko Yàlla defal, mais dafa sonn. Jàng neen ci taarix ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa Yàlla di ko yónni da daan dem ci benn doj bu neñu Màkka. Bi ko gaay yi, bi ko waa Màkka naan ah yow daal Xadija da ngay lekk xaalisam rek, Kii takk ko lu dul xaalisam lay lekk rek. Mu dégg loolu. Bi mu déggee loolu mu ne Xadija, léegi man bu ma xëyee defal ma tuuti lekk, ma dem ma jaamu ji Yàlla. Xadija bu xëyee tuuti lekk la koy defal, mu dem ca doj woowu may wax ca Màkka la ne, nekk ca suufu doj ba di jaamu Yàlla. Dégg nga, di fa jaamu Yàlla, di fa jaamu Yàlla bay ba Jibril fekk ko fa, naj ko, di ko jàngal naan ko iqra. Sonn na. Xam nga yenent bi mënoon na, Yàlla mënoon ñëw jox ko Alxuraan, mais Jibril xoj na ko ba mu ñaq tooy xeb, ba mu ñëw boole ko Xadija. Xadija ne ko bu ne la jàng, bu ne ma jàngal, wax ko lan lay jàng. Xadija moo ko xelal loolu. Yaa ngi dégg? Kon yenent bi lim am am na ko, waaye dafa sonn. Moo tax bu Seydu tagg ko ne alifata nuska wala ibadata wal tifla wa hakaza nujabaaw. Mi ne nit dafay miin, yaa ngi dégg, jaamu Yàlla fekk mu ngi nekk xale. Jagle am na, mais da nga ciy sonn, Yàlla jox la jagle. Dëgg la nag, jagle am na, parce que bu Yàlla bu la narta jagleel du la sonnloo, da lay bugg loolu yomb rek, nga naan lii man nangam nangam, yooyu ci yooyu rek ngay nekk. Mais jagle moom am na moom.
Yaa ngi wax ni tey jii nii maanaam ñii mu boo sëriñ ñoo gën a bari ñi nga xam ni ñoom la Yàlla may yenn xam-xam yi. Tey jii nii ñu gis ni tey jii nii worma gu jëm ci sëriñ si, maanaam sëriñ waxatu mu nit ñi déggal leen, ñoo ngi leen yàq lu mel ni xeme. Ban jàngat ngay def ci côté boobu?
Waaw, bu njëkk sëriñ si dañoo nekkoon ci Yàlla 100%, waxuma 90% wala nangam, 100% leen ci nekkoon, yar ci seen njaboot. Ba gis nga, boo ragalee Yàlla lépp dalay ragal, amul dara lu lay ñeme. Mais soo amee dara luy ñeme Yàlla lu ne sa xol bi, nit ñi dañ lay ñeme. Dégg nga, sëriñ si dañoo amoon caractère di caw nit ñi. Xam nga sëriñ, wax dëgg Yàlla, bu fekkee am nga loo war a cawee, jamono di yàqu, nit di la nangam, mais caw ko.
Mais boo ko amul nag?
Waaw, parce Non, parce que man jàpp ma ne sax amuñu ko, ndax xaw ma li ñu yor, waaye man sama jàngat lay def.
Bu ko amul nag?
Maanaam daal nit su fekkee ne yow kilifa yi njëkk ya kenn mosu la ñoo yëpp te sa caay xotteeku, parce que dañ lay caw. Fi ñu nekk la ñuy nekk caw la. Sëriñ bu nekk war nga am martaba boo xamante war nga ko di cawee. Dégg nga, président wala ku mu mënti doon, wala ku mu mënti doon ak ndomba goo mënti yor, yaa ngi dégg, waroo ñëw di yeb sëriñ. Sëriñ kenn waru ko yeb, dañ ko war a xormaal. Dégg nga, saa yu ñu demee nag ba commencé yàq sëriñ si, ba commencé nag yooyu dafa ñaaw.
Sëriñ si tamit jëluñu seen responsabilité ba mu mat sëkk.
Waa, jël neen ko, parce que sëriñ si jamono ji dañu tombel ci jamono boo xamante ni dafa yàqu. Sëriñu léegi moo gën a compliqué sëriñ bu njëkk, parce que yàq-yàqu yi njëkk yi amoon, yàqu-yàqu yi am yi amuloon bu njëkk. Même sëriñ su njëkk ji bu ñu ñëwoon dañu am problème, parce que jamono moo dollu, moo day nii, moo toll fii nii. Mais daal sëriñ si li ma leen bi wax mooy sëriñ day cawee, loolu rek laa bëgg a wax man.
Da ngaa bëgg daal ku leen tooñ ñu caw la.
Ku la tooñ ñu caw la, parce que bu ñu la cawee benn yoon ba ñëpp xam ne yow mais état lu tax mu am doole, soo ko tooñee da lay caw, da lay wan dooleem. Boo ne ah kii de état kenn du xeex ak moom nangam, sëriñ da ngay cawee. Dégg nga, da ngay waxuma da ngay yàqe, parce que sëriñ mooy ki nga xam ne dafa taxaw pour defar jaamu Yàlla yi. Mais am na koo xamante ni bu dalee sa kaw yàq na jaamu Yàlla, kenn mënatunoo jëriñu ci yow, parce que yàq na sa image, yàq na sa lépp ba kenn mënatunoo jëriñu ci yow. Kooku nag nga war a éliminer, nga war a wan ne ko tax fii ngay taxaw, fii ngay yem. Soo ko defee rek ñeneen ñi daneen mën a jëriñu ci yow, parce que nit ñi itam karaama rek la ñuy gis. Soo defee benn affaire boo xam ne diw moo def nangam, nga caw ko ba nit ñëpp xam ne yaa caw kii, bu ëllëgee daneen xam ne ah sëriñ bi borom maqaama, ñu bëri gëmee la, ñu bëri delloowaat ci Yàlla ci côté boobu noonu. Loolu moo tax Yàlla wàcce karaama.
Lan ngay man message ngay def ñi nga xam ne tamit amuñu worma ci vers addu seeni moroom, ci surtout ci kilifa diine yi?
Waaw, bokk na ci nit, xam nga nit ñëpp ay doomi aadama leen, waaye doomu aadama yëpp nag duñ nit. Nit dafa jafe. Nit ñëpp ay doomi aadama leen, waaye doomi aadama yëpp nag duñ nit. Parce que nit bu mënee jël paaka jam nit, dégg nga, doomi aadama su jëlee paaka jam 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 moroomu doomu aadama, nite moo dañ ci moom. Mais tant que nite mu ngi ci yow doo jam nit. Dégg nga, tant que nite mu ngi ci yow mënuloo jam nit paaka. Mais boo jamee nit paaka rek nite moo dañ ci yow. Li may dimbale nit ñi mooy ñi nite nekk nit. Dégg nga, nit nag mooy mbokkam. Dégg nga, ne nekk nit, nekk ay doomi aadama, li ñu Yàlla sant ñi def ko, te respecté doomi aadama itam, parce que boo respecté doomu aadama rek doo ko def lu mooy lu baax, doo si jublu mooy lu baax. Suñ ko defee rek jamono baax. Mais lii tànk muy continuer jamono bi du dox.
Fan ngay tàggatoo?
Fi may tàggatoo mooy maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ñëpp ne Sénégal yàlla na fi Yàlla wàccee jàmm, wàccee fi tawféex.
Wàcce fi juboo, ndax juboo ci la yépp xab, ci lay lépp xaj. Xuloo xaju fi, ay xaju fi, dara xaju fi. Bu fitna amee fenn, fépp lay maase yem. Yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Moustapha moo doon suñu gan, di ko jaajëfal, di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi doon seetaan Infos Rewmi. Jàmm ak jàmm.